Asalaamaaleykum amis téléspectateurs yi safoo di seetaan Maf TV yëpp, ñu ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di am mbég ak contentement comme nañ koy defee saa su ne, ñëw ci seen émission chronique de la semaine. Tey nag ñu bëgg a waxtaane lu tuuti jëm ci li nga xamante ni gis nañ ko ci yenn waxtaan yi nga xamante ni parfois day am ci chaîne télé yi durant mois de Ramadan bi, te yenn ci sunu ustaas yi di ko def. Ñu bëggoon ci wax tuuti rek sunu xalaat ci yenn doxalin yi nga xamante ni dañuy sentir ni dañ koy amal. Ñu gis ni weeru koor, jàpp naa ni bu teroo ñu jël lu mel ni ab émission invité ci yenn ustaas yi, jàpp naa ni bu ñu ñëwee li nu war a def mooy jàngale, wax, jàngale diine ji, jàngale weeru koor, waaye waxtaane yërmande gi nga xamante ni am na ci weeru koor, ba ki nga xamante ni fas yéenewul woon woor sax dina woor pour jéem a dabu. Mais dañuy gis parfois ci yenn ustaas yi dañuy nekk ci télé bi, maanaam di wax xeetu waxin goo xamante ni dañuy dem ba jël position Yàlla suñu borom, parce que dañuy dem ba di jël yenn dogal yoo xamante ni Alxuraan waxu ko, amul addis waxu ko, yonent bi waxu ko. Maanaam tey jii Yàlla sunu borom moom moo xam ki nga xamante ni day dugg safara ëllëg, moo xamit ki nga xamante ni day dugg àjjana ëllëg. Loolu Yàlla sunu borom képp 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 moo ko xam. Mais tey jii da nga ciy gis ñoo xamante ni dañuy juger nit ba lakk ko te teguñu ko fenn, du lu téere wax, du lu Alxuraan wax. Jàpp naa ni bu la invité ci plateau, ñaari ustaas ñu invité leen ci plateau, te yéen ñaar ngeen bokk jàngandoo benn kaaminu Alxuraan bi, jàpp naa ni ku ci nekk li nga wax moom la sa morom war a wax. Mais da ngay gis ñu toog ci téere ci plateau télé di ci débattre ñoom ñaar, mel ni kuy xuloo, mel ni ku déggoowul ci li ñuy wax, te loolu baaxul ci sunu diine. Maanaam diine ji benn diine la, du fukki diine, du ñaari diine, du ñetti diine, benn diine la. Diine ji diine yonent bi moo ko jiite, moom moo ci wax li nga xamante ni moom la Yàlla wax, mu yonent bi moo indi Alxuraan teg, moo indi àddis yi teg. Kon boo demee bay wax, waxal li yonent bi wax, waxal li Alxuraan wax, point. Mais da ngay ci gis imaam yu toog ci plateau, maanaam di werante xeetu werante yoo xamante ni doo comprendre yow en tant que jullit, doo xam kii mooy wax dëgg, doo xam kee mooy wax dëgg, te ñoom ñaar li ñuy wax benn téere bi nee na la ñuy wax. Kon loolu c'est quelque chose boo xamante ni c'est à éviter, c'est à éviter. Bu leen invité ci plateau, invité wu ñu leen pour ngeen di nekk di ku ne di wane sa bopp. Bu doon seen bopp la, nit ñi du leen seetaan. Bu doon seen bopp la, nit ñi du leen invité. Waxi Yàlla lañu bëgg ngeen wax ko nit ñi, te wax ko ci waxinu yërmande. Gis nga yërm Yàlla sunu borom mi sàkk jaam yi, moo yërëm ay jaamam. Yàlla sunu borom mi sàkk jaam yi, sàkk ñépp, moo xam kan mooy dugg àjjana ak kan mooy dugg safara. Loolu Yàlla rekk ko xam, ab jaam xamu ko. Kenn koo xamante ni yaa ngi ci kaw suuf xamoo, yaa ngi dégg ñi Yàlla war a lakk ak ñi Yàlla warta lakk, loolu Yàlla rekk moo ko xam. Li mu digle nag nekk ci. Waaw, kon li ci am solo mooy nit ki na def li nga xamante ni moo di li Yàlla digle. Yow mi jàngale tamit, jàngale li nga xamante ni moom la Yàlla digle, te bañ cee yokk, te bañ cee def loo xamante ni mooy loolu. Parfois di nga gis nit ku nekk ci safaan, xeeti nekk goo xamante ni maanaam yow ustaas bi boo ñëwee, li nga war a def mooy fexe may xamal ni ko Yàlla sunu borom lépp loo mës a jaar ci lu bon, boo ko mësee def, boo taxawee jéggalu ko te pare ne dootoo ci dellu, Yàlla sunu borom mën na laa jéggal. Loolu boo ko waxee ab nit tey jii koo xamante ni dafa def lu bon ba ñëpp ni kii dootul baax, nga ñëw fexe dimbali ko ci loolu, ne ko yow kat lii ngay def, bés boo taxawee wakkiirlu ci Yàlla, ñaan ko mu jéggal la, te mu leer na ne yow li nga jéggalu sunu borom dootoo ci dem, sunu borom mën na laa jéggal. Ndax sunu borom moo ko wax, moo ne tooñ leen ma, ma baal leen. Nee na jaam bi ko jaaxal mooy jaam bi nga xamante ni du ko baalu, mooy jaam bi nga xamante ni du ko ñaan. Waaye Yàlla wax loolu, yow ustaas nga bëgg a taxaw ne nangam nangam, di wax ay wax yoo xamante ni du kenn xam.
Weeru koor bi, bu ñu leen tegee ci plateau yi, dañoo bëgg ngeen ñuy wax yërmande yi nga xamante ni mi ngi ci weeru koor, ba tax nit ñi di gën a sawar ci weeru koor bi, ba du lu dul koor sax nit ki di sawar di sax di woor lu dul koor sax, muy jikki-jikki di farataal di woor. Loolu lan leen wax, mais teguñu leen ci ay plateau pour ngeen nekk fii, ñii naan ay tëj saison, ñii naan tëjji saison. Lan moo si yoonu ana ustaas ak waxi tëj saison, tëj saison ba ciy werante bay taxaw? Ba pare yéen am ñeen ñoo xam ne da ngeen leen di invité ci plateau yi, ñuy laaj yenn laaj yu bizarre yoo xam ne yenn laaj yu amul sens, yenn laaj yoo xamante ne amulul askan bi benn njëriñ. Nit boo demee bay laaj, da ngay laaj loo xamante ni tey jii ki la ciy tontu, bu la ci tontoo dina la jëriñ, mais dina jëriñ tamit ñi toog di la seetaan. Mais ay tëj saison, tijji saison, aji mbaa, loolu mooy lu lan moo suñu yoon ci loolu? Loolu dafa tax ñu teg leen ci plateau yi, loolu dafa tax ñu invité leen. Dañ leen di invité pour ngeen wax njëriñu koor, lan nga leen nit mën a def ci weeru koor, loo xamante ne bu ko defee dina yokk ay tuyaabaam. Ndax nit ki fii ak mi ngi def lu baax, lu bon di ko sori. Nit nag waroo topp di ko wax lu bon, lu bon, lu bon. Nit ki da nga ko war di xiir ci lu baax. Nit ki day koy xiir ci lu baax te bañ di décourager loo nit ñi. Parfois da nga ci gis yenn ustaas yoo xamante ne dañuy décourager loo sax jaam Yàlla yi, parce que li ñuy wax ba pare, li ñuy wax, li ñuy tudd safara moo ëpp li ñuy tudd àjjana. Waaye yërmande suñu borom gi, fu ngeen ko teg? Fan ngeen teg yërmande suñu borom gi? Nit ki dëgg, nit ki da ngeen di fexe toujours muy def lu baax, def lu baax. Li ngeen di wax ci lu bon moo ëpp li ngeen di wax ci lu baax, te loolu amul njariñ. Bu la invité, waxal waxtaan, invité la ci weeru koor, waxtaanal ci weeru koor, yërm lan la mën a def ci doomu aadama, ci dundam, ci wérgu yaramam ak koor, ba nit ki sax lu dul koor mën na dem di continuer di woor, parce que woor dafa baax ci wérgu yaram. Mais déedéet, duñ ko def. Dañuy toog ci télé, ku ne di wan sa morom: maa jàngee fii, maa jàngee fii, ba am sànq li ngeen ku ne foo mën a jàngee benn téere bi ngeen jàng. Alxuraan moom benn la rek. Waaw, alxuraan bi moom benn alxuraan la. Kon ñu ngi leen di wax, bu ñu leen invité tey ci plateau yi, gis nga fii mënoo leen fi wax ba nit ñi gëm leen. Nit ñi am na ñu ñu gëm ba pare, am na ñu ñu gëm, ñii gëmuñu leen. Gis nga nit da ngay bu la tegee ci plateau, waxal li la wax te respecté askan bi, respecté diine ji. Ay ustaas dong ngay gis ñu teg leen ci plateau ñuy werante. Man loolu, man benn affaire la boo xamante ni dama ne xanaa man dafa am yeneen kaamil yu wàcc wala yeneen alxuraan yu wàcc te man yëguma ko. Kon bu leen invité, wax leen li nga xamante ni moom lañ leen waxloo, ak li nga xamante ni moom lan leen jox comme sujet, ngeen pare ci. Voilà, loolu jàpp naa ne mooy li nga xamante ni mooy li am sens. Mais teguñu leen ci plateau yi pour ku ci ne di wan ne sa morom maa la dàq jàng ak maa la dàq nangam ak loolu intéressé wuñu. Li ñu intéressé mooy koor gi ñëw na, invité na leen, wax leen ñu njëriñu koor, baax baax yi ci koor. Ñun loolu lan soxla. Fii ku fi ne xam na lu yàq koor. Fii ku fi ku dem bay woor xam nga lan mooy yàqu koor. Kon ngëne li ci koor, ñun loolu lan soxla, mais soxlawuñu ay détails ak ay wax yoo xamante ni leer na ni ñun lii amaluñu benn njariñ. Ay tëj saison, ubbi saison, ngeen ciy débat, di ci werante ba kenn xamul lu émission bi tal. Waxuma keneen, beneen paa boobu moom ñu invité ko mu taxaw ci télé bi di wax di n'importe quoi. Am leen respect ci nit ñi, am leen respect ci nit ñi. Am na ñoo xamante ne bu ñu taalee seen télé di seetaan yenn chaînes yi, dañoo bëgg a xam wala ñu bëgg a xool loo xamante ne tey jii buñ ko defee mën na leen a jural loo xamante ni ëllëg si weeru koor mooy loolu moo maanaam ay avancement lay doon. Kon ñu ngi leen koy ñaan, bu leen invité te yéen ñiy invité yenn ustaas yi, day leen xool yi ustaas yi nga xamante ne tey jii bu ngeen leen invité dinañ wax loo xamante ne dina jëriñ réew mi. Di jar na sax dam fekk di yenn imaam yi nga xamante ne ay imaam lan, ñu wax la loo xamante ne tey jii boo ko jëlee teg ko ci télé bi sax dina jëriñ nit ñi. Mais bëgg maa bëgg génn télé wala maa fi bëgg am émission tax nga taxaw di débattre ci télé yoo xamante ne amalul diine bi benn njëriñ, au contraire manque de respect diine ji la, te loolu amul sens. Kon ñi leen di lancer waat appel, ngeen respecter population bi. Bu leen tegee ci plateau bi ci weeru koor, dañ leen laaj njëriñu koor, lan la koor mën a apporter nit ki. Bu leen tegee ci plateau bi pour yenn émission yi, wax leen li nga xamante ni moom lañ leen wax loo, ngeen pare ci. Mais ñaari imaam toog ci kanamu télé di ci débattre, di xuloo ci yu ñàkk fayda, ay tëj saison saison, loolu amuluñu njariñ.
Amuluñu njëriñ. Encore une fois, lii benn waxtaan la woon boo xamante ne mënu woon ñàkk ñu jàllale ko ci suñu chronique bi nga xamante ne mooy chronique de la semaine. Di baalu ñëpp àq ci weeru koor bi tey, baal ñëpp àq, di leen jox dig daje ci semaine bii di ñëw ci seen yeneen chronique. Jërë ngeen jëf.